Ak sunu gan. Gan bu am solo nag la ñu am, Ndeye Ndella Madior. Ndella, vous êtes très bien habillée, bonsoir. Très jolie.
Voilà.
Meuf bi toj na fi. Bonsoir Ndella. Ñu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yu Sen TV.
Bonsoir, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu tous les internautes qui sont en train de nous suivre, di nuyu les Sénégalais de la diaspora. Je viens comme ça du Maroc. Donc maa ngi nuyu waa Rabat, waa Fès, waa Ifrane, di nuyu waa Marrakech, di nuyu Dakhla. Dakhla, c'est une benn dëkk la boo xam ne maa ngi koy découvrir temps yi. Mu nekk benn dëkk bu xaw a niroog Mbodiène, mais c'est Mbodiène en grand, avec une côte équivalente de toute la côte ouest du Sénégal. Donc une côte très poissonneuse avec un bon consul, Babou Sène. Maa ngi nuyu tamit waa Biir Gandouz. Pourquoi Biir Gandouz? Il y a eu 189 Sénégalais yu jóge Saint-Louis échoué ci île bu jege Biir Gandouz. Donc police marocaine bi jàpp leen, ñoom ñuy yuuxu ne dañuy bëgg a dellu parce qu'ils ont fait 7 jours dans la mer. 7 jours, il y a eu seulement benn mort. Donc et après, bon, ils étaient très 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 fatigués, mais ñu jël leen en charge correctement. Donc la police marocaine jël leen en charge, toppatoo leen bu baax. Et puis Babou Sène, consul de Dakhla, donc les a pris également en charge correctement, utal leen bus pour les rapatrier au Sénégal. Donc j'ai vécu une belle expérience, une belle expérience dans l'immigration clandestine. Donc et ce qui m'a fait changer, pas changer d'avis, prendre des décisions que je vais bientôt travailler dans l'immigration pour faire en sorte que les Sénégalais choisissent l'Afrique. Su ñu bëggee génn, nañuy dem Afrique mais bàyyi Europe. Voilà, donc maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama xarit yi nekk ci plateau bi, ah, sama xarit yëpp. Voilà, sama jëkkër jële moom tamit maa ngi koy nuyu.
Père Mangone. Père Mbaye Mangone.
Maa ngi koy nuyu ndeysaan.
Kii nee na dafa yaakaaroon ne damay fo.
Dama foog ne woon damay fo di.
Nee na dafa yaakaar damay fo, mais nee na bëgg na ma takk ko.
Finalement.
Wallahi barke.
Waaye dépense am doy.
Barke borom Tuubaa, loolu la wax. Waxoo loolu léegi léegi Ndella.
Dama foog ne woon da ngay fo.
Mais Ndella, Tabaski lañ jëm de, fi mu ko waxee nii.
Waaw, loolu la.
Moom dépense moom day nuru ma xar sax.
Ah, c'est à cause de la tabaski.
Xar lu tax sama xar da ñëwagul.
Ah, c'est à cause de la tabaski, Mohamed Aboubacry.
Xar bu baax.
Mohamed Boubacar.
Su baaxee xeeñ.
Ah.
Waaw.
Ah, moom kay wax na ma léegi li mu wax, nee na ma wallahi damaa yaakaaroon da ngay fo.
Da ngay fo.
Loolu la ma wax, waaw.
Waaw, dama yaakaar.
Ci kaw ci salle de maquillage.
Ñun ñëppay jàpp ci dépense bi, kooku koy soowul rek.
Dépense moom day mat.
Daf maa woo, demoon naa samay mbokk, dem ci maam Ablaye Fall. Bi ma demee ci maam Ablaye, woo ñëpp, daal leen ne Ndella Madior fi mu ne nee na pare na ndax ma dugg. Ñu ne ma ah.
Dañ ciy jàpp Dañ ciy jàpp
Waaw, moom lan la xew si diggante bi sa ba mu am yaram ni?
Damay footing Ndella, damay footing.
Dafa soppeeku si diggante bi.
Maak Famara Diédhiou chaque matin nu traîne de def.
Waxal lan la rek, bàyyi sa yi, bàyyi sa yi, waxal lan la rek.
Dafa mel ni am na Di temps yi de sama ginnaaw de.
Non, waxal lan la rek.
Lan?
Am na ku koy toppatoo sa ginnaaw de.
Yow daal Ndella, yow wax nga ma li nga ma waxoon.
Am na ku lay toppatoo de yow.
Xale bu ndaw laa la wax, xale bu ndaw, 2 ans dedans lii la def kii.
Ma jóg taxaw ñu ñëw.
Léegi nga bëgg maa jéngu nag, man mii Ndella Madior.
Kii man Ndella ëlbatiku rek daal di indi ay problème. Léegi mu gis ma bi ma gisee léegi daal ne kaay kaay père, ma ñëw, mu ne ma léegi je suis d'accord, je suis entièrement d'accord.
Mère Ndella da ko gis muy entraînement, mu ne ko je suis d'accord.
Ah, dafa gis may entraîné, ah Sophie.
Jabar daal baax na si góor.
Dafa gis may entraîné ci kii ba.
Soppeeku na si diggante.
Soppeeku na.
Dinañ ñëwaat ci loolu yaa père. Père, Dinañ ci ñëwaat parce que mel na ne sa micro baax na.
Fall.
Safia dafay nuyoo ak yow. Après ñu dem rapidement ci actualité. Après ñëw nag continuer li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Safia, ñu bàyyi la encore ak père ak Prosper.
Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, père.
Waa Sophie, maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant. Di nuyu waa Ngeli Xuma yëpp ak waa Përi Ndiaye ñëpp, di nuyu waa Siin, ndax xam nga Ndella dafa dëkk Siin, dëkk ci xolub Siin.
Dëgg la.
Di Siin Siin te tamit 11 buur ñoom ñoo fa sant Diouf falu ko, muy woo Misaan Diouf, ñoo ko bàyyi Mañaan Diouf, bu ko ci laas Mañaan, bu ko ci laas ma ca mbooca jaali gi siré ama Diouf ñilaan Kumba Ndoofeen fa maak Kumba Ndoofeen sukumbul semu maak ak ñoo ko bàyyi Mbàkke, ñoom ñoo sant Diouf nekk dans le Sine. Ña sant Fay kooku su ma ci duggee day gudd, ay xanjis waagaan waagaan Kumba Sanjaal dugg dugg waagaan ay semu jimit, pour ne citer que ça là quoi.
Waaw, kon loolu laay teeroo Ndella. Di ko nuyu baax, di ko gërëm, di ko sant.
Très bon.
Di la nuyu yow tamit, di nuyu sama soxna sa nekk kër ga, muy Amina Zahra. Di nuyu bu baax ki nga xam ne moom mooy Mouhamed Abou Bakrin. Ñaari tur na nga ko tuddee. Mohamed Diop, il s'appelle Mohamed Abou Bakrin Diop. Mohamed Mbaye, maa ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant bu baax. Di nuyu doomu Aji Mari Diop si Njéeri, moom nañ tuddee Jaara ja ba Aji Mari Diop si Njéeri. Waa nga xam ne soo nee Aji Mari Diop sa Njéeri rek, xel yëpp doon ni daal di dem ci Njaasaan, dem ci sang bu tedd boobu nga xam ne moom nañ fi tudd léegi, muy Cheikh Ibrahima Kuntiyu ibnu sëñ Moustapha Kuntiyu, sopp Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, mooy ki daan fëgg volontaire yi yàlla yi di wax ak yàlla. Yàlla naan ko Abdou moytu ma, mu ne ko yow it moytu ma. Waxante nanu danaan toog moom sax nan daan wax pànkum yàlla mi. Di nuyu nag ki nga xam ne moo sant kan, Bintu Kan. Bintu Kan, su ma ko nuyoo rek sama xel dafay dem ci sama impaañ ba Xadi Kan, sama impaañ Xadi Kan, sama maam Omar Kan moom moo ko jur. Mi ngi nu denc fii Medina ci biirub néegam. Kooku moo jur Pape Fall. Kooku sama nijaay moo ko doon denc, du koy wax Alioune Fall, le grand journaliste daan ànd ak Léopold Sédar Senghor ak Abdou Diouf. Mais c'était à l'époque Léopold Sédar Senghor. C'est le père de Diémati Fall, Assou Fall et Ndeye Fatou Fall, la princesse de Bambey, la Linguère de Bambey, Assou Fall. Maa ngi lay nuyu Pros, di nuyu ñëpp, fàttewuma kenn, di ñaanal Bougane Gueye Dany, sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, yokk ak mënam, tingoom ko ba ñëpp seen ko ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di ñaanal Wally Ballago bu baax, ma nga États-Unis, war nan ma li mu def lépp. Jël na sax ab tubaab solo ko grand mbubb, jël ndiggam laxas ko. Di nuyu Famara Diédhiou, di nuyu góor gi si Dieng, Mamadou Toulo Dabo depuis Gambie, fàttewuma ko.
D'accord, nuyu nañ ñëpp. Prosper, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Pape, bu ñu ko bàyyee day nuyu ñëpp fi mu nekk nii.
Ah oui, ñëpp ñëpp laay nuyu.
Tabaski gi.
Madame Diallo, di wax alhamdulilah rabbi alamin, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Di nuyu soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi ak góor ñi évidemment. Ah Mouhamed, kontaan naa ci li nga wax. Montre yu baax yëpp ñoo bokk heure, n'est-ce pas? Soxna Ndella, mag lu muy café mooy dëggam, waaye bés bu ma déggee seen mariage moom perkal laa koy ndawtalee.
Ca ndawtal ga la Fatou.
Su ma Ndella ëppee doole, yàlla bu ma gisee borom Tuubaa.
Waxin la, déggin la laaj.
Su ma ëppee doole, yàlla bu ma gisee.
Fatou, jëlal. Fatou, fabal.
Alors ñu ngi ñëwaat.
Yow dañoo waxu doole. Foo jëm yow?
Père, ñi ngi ñëwaat. Alors père Mangone Père, ñi ngi ñëwaat.
Père da ngay gedd nag, wuy ma. Père.
Entraîné di ko
Père,
Bu ko wan, bàyyi ba parti bi jàll.
Ëppuma doole.
Alors.
Bàyyi ba parti bi jàll.
Barke borom Tuubaa, kii ëppuma doole.
Dëgg la, d'accord na.
Man de waxuma waxuma doole ba léegi.
Alors Alors père.
Dama ne daal su ma déggee seen mariage, perkal laa lay ndawtal.
Léegi papa.
Man waxin la, déggin la laaj.
Léegi papa, yaa ki nga xam ne mooy suñu invité du jour.
Lépp la jarul kay lépp. May la ndaw perkal laa lay ndawtal. Perkal, xam nga perkal ak corbillard moom laa lay ndawtal.
Papa, yow toogal, bu ko topp.
Waxin la, déggin la laaj.
Bu ko topp. Léegi dañ leen bàyyi ñu def seen actualité, ñu ñëwaat.
Day mët. Premier Deuxième bi mët, troisième bi mët.
Nan la wal bi mët? Dégg li mu wax.
Tey ma dee.
Nan la wal bi mët?
Day mët.
Fatou.
Mooy Waaye loolu tax war a ci dugg nag.
Duma xiif man.
Waaw, jéem a comprendre, toogal.
Lan la?
Toogal.
Bàyyi ma tontu.
Toogal.
Ban la woon?
Toogal ba deuxième partie.
Waaw, xamuloo ban la woon.
Nee na bu ko.